Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Parce que yonent bi wax na dëgg ak Abi Samb am na kenn kuy bind man dama mënoon fecc, man fecc rek laa doon def. Moo tax fii naa fi organiser fi benn kii sabar bu rëy. Ngeen xam ne man waaw maanaam il faut que ma baara mbay, damay baara mbay siif ceebu jën faas, man loolu laa
Appartement avant, ah, appartement meublé yi, Yàlla baax na.
Meublé yi moom, xale yi moom fu mu ne nii boo bëggee dégg dëgg, xale yëpp réer. Mbedd mi amul dara. Gis ngeen mbedd mi, ñi leen ci jiitu woon sax xam nañ ne mbedd amul dara. Mbedd mi yaram bu tas, carrière solo bu gaaw a yàqu, duñ la takk, di nga wayadi, ah, ku la war a xeeb xeeb la. Mbedd mi amul dara.
Dëgg la de, mbedd mi de.
Delloo si waat leen seen xel. Ku ci mën a am sa business nga business, ku ciy jàng nga jàmm, ngeen dimbali seen ndey yi. Mbedd mi amul dara, mbedd bi fayul.
Dëgg la de.
Milieu fayul. Yéen a ngi dégg? Reculer leen, nekk ci appartement yi amul njariñ, ay xale yu ndaw yàq seen bopp, surtout ma yenn élèves yi, seen papa yi di leen jàngaloo. Xale yi dañ leen di jox seen mensualité sax ñu dem jënd jee ko ay affaire, ay business pour lan?
Waa ñoom
Ah, xale yu jigéen ñi gën a yàqu, ay xale yu ndaw. Sant naa Yàlla, sama rakkuy jigéen yëpp sëy na. Xale yi da ngay sax tiit mama naa, xale yi dañu am fit léegi. Dañuy def yoo xam ne nii sax yow mi leen ëpp fit sax yii daanoo ko jéem a géem. Ay xale yu ndaw yàq seen bopp. Tëju ci ay appartement, bu feet jotee, korite jotee, xale yi di wër ay AP, ah, rangaloo mel ni ñuy ñàkku.
Day na waar.
Xale yi événement la ñuy bañ.
Kii lu mu wax suppose ba pare kaay ma expliquer la. Xam nga tey jii am na ci xale yu bari yoo xamante ne seen butitu njurukaay day fonctionner de, mais après pilule du lendemain yi ñuy jël, xam nga bu fekkee nii amagoo jëkkër nii, moytul di jël ay pilule ak ay planning, parce que loolu xam nga après kañ lay def effet, da ngay dem ba sëy bëgg a am doom te doo mën a am doom.
Mu waa dëgg la.
Da ngay gis xale bu ndaw kenn taxagu ko. Nit ki moom question de choix la, yaa xam da ngay téye sa bopp, yaa xam da ngay tëddante, loolu moom yow lay engagé. Léegi pilule yi nag ñuy jël di naan léegi boo demee, parce que pilule yi dafay tas sa yaram, planning bi tam dafay tas sa yaram, loolooy waral après dañuy sëy bëgg doom te duñu am doom, parce que déjà pilule bi tas na ci seen yaram. Am na ñoo xam ne seen maanaam seen kii stérile, ñoom ñoo ko sàkkul seen bopp, mais Yàlla joxoon na leen lépp fonctionné yëpp pour ñu war a mën a am doom. Moo tax loolu bu yeboo ngeen def ci ndànk rek, billaahi. Ay pilule lendemain yi ak ay planning ak nangam, benn góor warulaa jaral koo xam ne takkagu la ngay sacrifier naan da ngay dem di planning pour muy ba bëgg a tëdd ak yow pour ngay bañ a jël ëmb. Mieux vaut nga wut sa jëkkër sax.
Ci ku mësagul jur, ku mësul am jëkkër.
Waa mosoo jur, mosoo def dara, Xale bu ndaw nga daal di yàq sa butitu njurukaay noonu nga fat.
Xale bu ndaw.
Te xoolal planning gu Sénégal bi, kaay ma wax leen leen de, planning gu Sénégal bi, barki yonent bi, ñoo ko def exprès pour mën a arrêter njur mi. Da ngay gis wax boo xasee ba planning pour nga amaat ëmb bu taxaw problème lay doon, soo moytu sa fa ngay jaare dootoo amati doom. Billaahi Sénégal planning yi yiñ leen di defaral baaxul, parce que planning yi boo ko xasee ba génne pour nga amaat doom problème la. Man ñi ma xam ñu bari ñu ko def dañuy am doom muy dellu, wala ñuy am ay ëmb muy yàqu, wala pour nga taxawaatal ëmb sax problème la. Kon War ngeen a xam ne kon planning yi naturel am na luñ ci def.
Dëgg la de.
Kon nag bu yeboo na ngeen intelligent, parce que Afrique ñun dañoo mën a jur. Tubaab bi yooyu dañ leen koy jox pour mën a arrêter seen jurukaay, pour ngeen yemale doom yi ngeen di jur, te yéen a ngi koy def nag. Moo tax booy jur, jural li ngay jur rek. Boo yoree sa jëkkër, boo ci paree nga pare ci, mais nga jur sa doom tey, suba nga dem nga def planning, après da ngay bëggaat doom te doo mën a am doom. Loolu moom moo
Da lay të sax. Dama ne jur sax ndaw, jural li ngay jur. Jur nee nañ ndaw de, jural li ngay jur kii. Mais mooy loolu, da ngay gis xale yu ndaw yi léegi ñu bari dañuy def planning te amuñu jëkkër de. Li ma lay wax nii, xale yi amuñu jëkkër de.
Waaw, léegi nag xam nga léegi nag kañ lañ koy réccu? Buñ demee ba am jëkkër nag ba bëgg doom. Foofu nag la xaare.
War a sëy. Bëgg waaw, war a am doom. Foofu la lay xaare, barke yonent bi, foofu la lay xaare de. Mooy loolu, ah, rek leen ngeen nekk ay
Planning Sénégal yi baaxul, seen insuline yi baaxul. Booy xool insuline yi dammatoo yi lañ fay indi, indi wuñ fa insuline yu baax, indi wuñ fa ay planning yu baax. Ay doomu xaraam lañ, lu bon rek lañ fay indi. Insister ci suuf bi ak volet bi, ah, suuf bi ak volet bi mënuñ cee insister parce que xale yëpp a koy jël léegi.
Waa dëgg la de, loolu de moom da nga ciy incité xale yi sa xoolal ñu ngi ñuy daggal ay ndey fu mu ne après ci dagg yi lañuy dem di ñuy wax ay bal.
Ma man moom keeruma loolu moom.
Ndax bëgguñu ku leen yedd. Bu faale loolu.
Lesbienne yu bari lesbienne, ah loolu de ñoom la rek.
Yee.
Ñoom la rek. Nit ki daal moom bu la Yàlla defee jigéen nga nekk jigéen yor bu tàpp di wër du tàppalante, loolu yow la.
Tàppalante waaw, Yàlla tere. C'est rek.
Ñu bari kii bi moom moo leen indil fibrome. Ah waa baax na, planique bi de bu ngeen ko moytuwul, barki Seydina Muhammad, planique bi de jar na sax boo bañee ëmb nga ni sa borom kër solal kawas. Ah waaw, comme bëggoo ëmb kay nee ko rek solal kawas. Ah, waaye ñoom bëgguñu kawas. Ah Yàlla baax na na neex neex bii ma ne ko ci ay ku ci bàyyiwul topp neex neex ngay lor lor de. Lor.
Casamance nga ni lele zéro lele la jamais.
Ah dégg nga loolu sol kawas. Non, da dul loolu sax, côté boobu noonu sax xoolal dañ ciy sensibiliser te ba pare gis nga nit jamono ji toll na foo xam ne même boo amul jëkkër sax, bu fekkee da ngay am rapport, yow ki ngay amal rapport, exemple demal nga testé nga xool, parce que jamono ji léegi toll na foo xam ne sa jëkkër ji ngay sëyal sax boo ko xamul nii bu la takkee Bul leen hôpital, bul tëdd ak moom te protégé wul, parce que fii léegi dañ lay indil musiba naaru laay boo xam ne doo xam foo koy waxee.
Bu ko wóolu. Lor la yàq sa àddina, dëgg la de.
Bul am nit ci nit confiance ba tax bul topp sa bakkan ba tax nga defal nit, parce que ñoom seen intérêt la ñuy xool ak seen arrangement. Comprendre nga? Seen intérêt la ñuy xool ak seen arrangement. Mais gis nga yow mi bul bett ki ngay sékkal, xamal ki ngay sékkal bu baax. Yaa ngi dégg, bu la leeree ne yow mi mënoo koo muñ ba mënoo koo muñ, demal nga ànd ak moom mu dem defi testam, bu ko defee sa xel dal, mu ngi noonu. Waaye nga jékki saay nit xamoo ko xamaanu la, parce que l'apparence est souvent trompeuse, nga ñëw tëdd ak moom mu indi la musiba naaru laay boo xamante ne mu ngi noonu.
Dëgg la de.
Mu ngi noonu. Dee leen protégé wu, àdduna bi baax na daal, doy na waar de. Bu fekkee kay mënoo leen kepp seen nday njaay mbay, parce que am na ñoo xam moom mënuñoo kepp sax la bu luux luuxee ñu wëri ko. Waaw mu ngi noonu, comme genre forox sër gi, comme mënoo leen a kepp ñi ngeen di kiyal, dee leen wax ñuy sol kawas. Parce que daal vraiment L'heure est très grave.
Jëlal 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 su la neexee jëlal.
Sama bopp ma la gënal, du bañ naa la topp mbëggeel bu tey ngeen di sa bopp musiba naaru laay. Man de duma ko defal mbindeef ci kërug àdduna. Sama kepp gii looloo ko waral, wax dëgg Yàlla, ndax boo keppee au moins sa xel day dal. Xam nga tey boo nenee fii di nga xam ni man samay nen kat maa ko nen fii te man maa juug fii samay nen. Waaye boo jëlee sa ndey njaay def ko coppati sàmbay naar, duwaare sàmbay naar, faramisal sàmbay naar, fu ne nga coppati teg ko fa, ku ñëw ñam dem. Ku ñëw bobo dem.
Abi Gana Diop Jëlal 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 su la neexee fobal.
Ah, Yàlla baax na.
Abi Gana Diop jëlal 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 su la neexee jëlal.
Ku ñëw rek ñam dem.
Abi Gana Diop fobal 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 su la neexee fobal.
Loolu wóorul de. Comme pourtant li ñuy wax ni am na sens, dañuy sensibiliser, wóor na Yàlla.
Waaw, waaye man damay këraale parfois, man damay sensibiliser ba pare ma def kër.
kenn De barki yonent bi damay sensibiliser parce que
Xam naa ne dangay billaay xam naa ko, wóor na Yàlla xam naa loolu.
Billaahi, parce que lii nii dafa am solo. Tey am na ñu bëri ñoo xamante ne tey jii ñu ngi tëdd ak ay xale yu góor yoo xam ne xamuñu leen. Ñu ngi tëdd ak xale yu góor yoo xamante ne mosuñu leen a gis ci àdduna, parce que gis nañ ko mu solu jekk, ñu foog ne kii warta mën a am.
Dëgg la.
Même prostate bi tam noonu la baree. Infection yi bari na, prostate yi bari na, yaa ngi dégg soppis bi bari na. Xale yu góor yi dañuy am ay infection yoo xam ne buñ la ko wàllee moo raw sax feebar bu bon bi. Moo tax da ngeen di def très attention, ngeen di sëkkal na ngeen ko xam te ngeen di Te ngeen di yem ci ki ngeen xamante ne ci ngeen yem benn place dafa baax.
Ngeen ko xam. Yam benn place daal dafa baax, yam ci nit ki ngeen xamante. Waaye fu ne nga mooy loolu cuuc cappe fa.
Mu ngi noonu de. Hépatite B bi tamit
Fu ne nga cuuc cappe fa. Ah mooy loolu.
Dëgg la, hépatite B bi tam bari na.
Hépatite B bi waaw, surtout hépatite B bi.
Da ngeen di dem ngeen pikiiru ko, da ngeen dem ngeen def pikiir bi, am na hépatite pikiir bi bu ngeen ko defee Yàlla dina leen ci musal, comprendre nga, du leen dugg. Am na ay pikiiram.
Ah
Hépatite B bi am na ay vaccination, da ngeen dem ngeen vacciné ko. Kii bi man de def naa ko ak kii bi nu mu tuddati, hépatite A.
Su ma juumul A la xaw ma hépatite C am na ci de, ci ñaar yooyu fi may liggéeye la. Deux doses def naa ñaar yëpp fi may liggéey, gratuite la, dañu ko defal gratuit. Normalement boo koy def da ngay fay. B ak C moom la, ñaar yooyu laa def, B ak C yëpp def naa vaccination wam. Mais proté te tamit joxe cancer. Kii lu mu wax, Protect day joxe.
Wala parce que day joxe cancer col l'utérus, mooy cancer col bi. Boobu tamit sonal na jigéen ñu bari. Yal na Yàlla musal ci jigéen yépp.
Lu koy joxe mu ne Protect.
Waa, nee na da koy joxe de, loolu da la wax.
Yàlla baax na. Ah, yow loolu yow tam nag kan moo la ko wax? Ah, Protect day joxe. Ah, Yàlla baax na nag. Eh, bam sotti.
Ah.
Nee na Protect do mu ne. Ah, c'est faux.
C'est faux.
Weddi nañ la de, nee nañ da waxoo dëgg.
Ah, xëy na dafa am ku ko wax rek, wala dafa am médecin bu ko wax rek, xëy na wala dara xanaa kay.
Ah, elle a raison.
Maa ngi koy soog a dégg.
Ah, doy na waar de. Non, c'est pas vrai, c'est faux. Ah, ñii nee nañ waaw, ñii nee nañ déet. Maafe nee na non non. Bien sûr. Waa Ramzi Yango, tey jeu yi tey day am.
Man de jeu yi tey gisaguma. Yow mooy loolu, ban heure la?
Lu ma ci xam, man damaa xam sax li xew man de.
Waaw, yow moom tey da nga kii tey ci suba gi yëpp nekkoo TikTok de, da nga liggéey.
Nelaw sax laa bëgg. Démb damaa guddee tëdd, xëy liggéey. Fi mu toll nii gëmmentu naa nag. Maa ngi Yango ci kanam di nga taal, maa ngi ñëw ni damay ñëw.
Doo dem nga tëdd noppali. Waaw, man damay ñëw taal di si kanam, damay jaay di si kanam.
Waaw Baax na. Man gars yi maa ngi ñëw coupé parce que damaa gëmmentu, damay ñëw tëdd nelaw benn une heure de temps.
Mes amours, ku bëgg greffage ngeen ñëw, maa ngi taal live bi nii.
Dem leen ci Rama.
Maa ngi taal live bi nii.
Dem leen ci Rama.
Doo dimbali foofu sa yaay booy 20 dërëm na nga def? Doo ma dimbali foofu paasu Tëngéej. Loolu doo ko gis fii, loolu doo ko gis fii. Gaar bi lu muy rëy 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 rëy, doo fi gis ku lay naan sama doom na nga def. Barki Rasulaay ci Yàlla, ñii ñoo avancé. Barki Rasulillahi, ñii ñoo avancé. Ey Yàlla sunu borom, boo maresee mu ngi jooy. Sama doom na nga def? Doo dimbali foofu sa yaay ci paasu Tëngéej. Sama doom na nga def? Doo dimbali foofu sa yaay booy lu mu añee. Sama doom na nga def? Doo dimbali foofu sa papa si lu mu jëndee tàngal. Ah, may ma, may ma, may ma rek. Ñii nekkuñ ci yooyu. Fii gaar bi nu mu giyee, gisoo? Xoola xale yu ndaw yi, ana xale yu ndaw yi? Xoolal booy yi dañuy ànd ak seen yaay, sol seen i dàll. Gisoo? Gis ngeen, ànd ak seen yaay voyage yi. Ñun nag fële xale yi tànku neen. Gisoo? Jël leen, jël leen xale yi. Barki Rasulaay, seen maama ko liggéey. Dem leen nu mu leen neexee, sol leen dàll yi rafet. Xoola xale yi, jël leen. Barki Rasulaay, jamono yooyu sama booy ñu ngi Sénégal def ay tànku neen, seen bopp yee ngi am ay góom, ay waga. Garaan na nga def? Da may foofu 100 francs ma jënd mburu. Ah non, loolu amul fii. Cey Afrique, Afrique mon Afrique. Cey tey Yàlla sunu borom, luñ la def jëlal. Waaw waaw, tubaab jëkkër ji, jabar ji, benn doom. Barki Rasulaay, jëkkër, jabar, benn doom. Barki Rasulaay, jëkkër, jabar, benn doom. Jëkkër, jabar, benn doom. Mais fee koo gis 30 doom la àndal, 30 mel ni kanaara. Doom yoo xam ne mënoo leen sax jëndal daal carax bu 300 francs. Gis ngeen, jëkkër, jabar, benn doom. Ci Yàlla sunu borom, boo waxee ñu naan dañuy dolli xeetu Seydina Muhammad. Yéen a bon kay. C'est xeetu Seydina Muhammad, ay xale yi def ay tànku neen, xale yi di naan alcool, xale yi di dorogew, xale yi di agressé ji. Jël leen, yéen a yaru kay. Papa, yaay, doom, xaj ba ñu ngi ko bàyyi kër ga. Papa, yaay, doom, xaj. Fii noonu la fa demee de. Papa, yaay, doom, papa, yaay, doom. Barke Rasulaay, train bee ngi waaj a dem, train bee ngi waaj a dem, du xaar kenn. Train bee ngi waaj a dem. Fii l'heure c'est l'heure. Gis nga, ñëw na ñu nee nañ leen monsieur, heure bi jot na. Fu mu ne nii ten train bu ñu ko ratee dañuy fayaat. Train bee ngi dem, dans une minute train bi dem. Allez, barke Rasulaay, gis nga ko, départ en cours, départ en cours. Buntu yi tëj na, interdit de yëg. Waaw waaw, Waaw, xoolal, am na beneen train buy gaare, am na beneen bu jóge Italie wala Espagne wala Angleterre, mu ngi nii di gaare, mu ngi nii di gaare. Bu gaaree fu mu ne nii nit ñi wàcc. Bii di dem, bii di ñëw, bii di dem, bii di ñëw. Ma ne ko bii di dem, bii di ñëw. Jamono jooju nag may ko mu yéeg, may ko mu yéeg. Grand Yoff 6, Grand Yoff 6, Grand Yoff 6. Arafat lay jaar, Arafat lay jaar, Arafat lay jaar. Géejawaay marché bu bees benn place ñu dem. Géejawaay marché bu place benn place ñu dem. Chauffeur taxi brique, barki Rasulaay, ñoo tardé kay, ñoo tardé kay. Fii amul loolu. Fii doo gis Europe bi ba mu daj Grand Yoff 6, Grand Yoff 6, ay coxeur rek, ay apprenti. Non, ñi nekkuñ ci yooyu. Cey Afrique, mon Afrique. Waaw, PA yi lay jaar, PA yi lay jaar, PA yi lay jaar, PA yi lay jaar. Yooyu amul fii. Ay faja lay jaar, pharmacie Golf lay jaar, benn place, ñaari place. Yooyu amul fii. Fii lépp calendrier la. Da ngay jënd sa billet sa internet, nga fay sa internet, nga ñëw fii, nga xam ban heure ngay dem, nga daal di yëg. Ey Yàlla sunu borom, ñoo tardé kay. Jël leen valise yi foofu de, koo fa gis mbuus bu 20 la, mbuusu 100 francs, mbuus, mbuus, mbuus. Jël leen valise yi, barke Rasulullah, jël leen valise yi. Yéen a sonn si ay saak kay, jël leen. Cey man xaaral ma dem sama yoon, parce que sama gaay, Afrique moo ngi noonu, Afrique a ngi noonu. Cey ndeysaan, Afrique mon Afrique. Oh, bu la neexee nga dem fee nga jënd café, bu la neexee nga jënd loo lekk. Barke Rasulaay, gis nga, xaaral ma jënd café sax man, xaaral ma jënd café, barke Rasulaay, wala brioche, lu la neex jënd brioche. Waaw, ma ne yii doo si gis ay mbóot ak yi kenn xamut. Ay jamais yii boo jëndee fii gisoon si mbóot da ngay porter plainte, xaalis bu bari ngay am. Barke Rasulaay, di jënd nii rek ba gis si benn mbóot, ah tekki nga. Barke Rasulaay, mu ngi noonu. Te Yàlla sunu borom, xaaral ma jënd Sprite, man néew di doole bi, ma ne ko man néew di doole bi, wala ma jënd Coca, wala ma jënd Coca, man néew di doole bi, man wala kaana bi. Te Yàlla sunu borom, Afrique mon Afrique. Billaay, boo jëndee nga dem toog fee, nga naan, nga lekk, doo gis benn taalibe buy ñëw di la jege naan gannaaw na nga def, dama may foofu man naana ga. Non, yooyu amul fii. Barki Rasulaay, mala ay muus nekk sa suuf tànk, ñeew ñeew. Non, laisse tomber. Ñun dundunu, on ne vit pas, dundunu. Barki Rasulaay, dundunu. Madame, jaay ma Coca Cola boo pare ma fexal sama xol. Waaw, madame, vous allez bien? Coca Cola yana? C'est combien? 3 euros. Regarde-moi, c'est combien, s'il vous plaît? Barki Rasulaay, ma jënd Coca Cola. Coca Cola bi dépense yenn nit ñi la. Coca Cola, seet leen rek ñaata laa koy jëndee, dépense ñenn ñi la. Waaw, xool leen rek Coca Cola bi ñaata laa koy jëndee, nga naan sa xol bi di sedd. Waaw.
3,95.
3 Presque 4.
95.
Am, barki Rasulaay, 4 euros. Hein? Lii dépense la réew ma, soxna si. Jëlal, garde monnaie, garde monnaie, barki Rasulaay, garde monnaie. Hein, 4 euros mooy ñaata? Gaaw leen si. 1 euro 650, 2 euros 1300, 4 euros 2600, 520, 520, barki Rasulaay. Yenn wala kaane yi di la saaga mooy seen dépense su reer, ceebu keccax 500 boisson. Ci Yàlla, barki Rasulaay, garde la monnaie. Waaw, ma ne ko garde la monnaie, barki Rasulaay. Ah, xam nga ne lii réew mi wala kaana mënu fee dëkk de. Boisson 500. Ah, Yàlla baax na. Fële de pulo bi moom la koy jaay 250 francs mu 300. Billaay, ci Yàlla ra Yàlla day dolli sutura doomu aadama. Yéen a baax kay, barki Rasulaay. Xam nga lu ko wax ñu koy jaayee lii? Parce que fii dëkk bi am na xaalis. Xam nga ni dëkk yi mel ni Sénégal, boo doon jaay boisson 1000 francs, ñëpp ndoxu teen ba la ñuy naani. Waaw, lii doo ubbeeku moom it anam, bismillah. Waaw, barki Rasulaay, Coca Cola, barki Rasulaay, marque déposée. Te Coca Cola bi ak bu Sénégal bi ute na de. Bu Sénégal bi dañ ciy rax ndox. Bismillah.
Gisoo, da ngay toog nii, kenn du la déranger. Xoola, xoola, gisoo, da ngay toog, kenn du la déranger. Waaw, kenn du la déranger, kenn amul. Grand, na nga def, doo may foofu 100 francs. Ah, kenn du la déranger, fu la neex toog. Barke Rasulaay, bu Sénégal bi de dañ ciy rax ndox. Bii mooy original bi. Coca Cola Sénégal rek, ndox lañ ciy rax, ndox. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ah waay, Yàlla na jàmm yàgg waay. Ah, yéen tamit sant Yàlla rek.
Pas dans le monde.
Ah. Ah, may leen ma ma géex, may leen ma ma géex, may leen ma ma géex.
Les États-Unis, ça va. Le néerlandais, c'est
Ah. Ah, may leen ma ma géex. Réew mee ngi nii. Barke Rasulullah, réew mee ngi nii. Yàlla na leen Yàlla andi, yéen ñi bëgg ñëw. Billahi, Yàlla andi la fi, nga naan fi boisson rek, nga jël si photo fii. Ah, Yàlla baax na.
Mais c'est plus comme avant.
Ah, maa ngi géex. Barke Rasulullah, ma ne ko maa ngi géex. Xam nga ne lii, ah, lii moo gën a neex looy gis. Ah, àdduna Yàllaa ko moom. Yàlla na leen Yàlla andi. Barke Rasulillahi, xam naa ba ngeen ñëw fii de. Gars yi léegi rendez-vous rek, rendez-vous ambassade da ngay fay 500 000 pour am rendez-vous, 100 000. Nga déposer sa visa, ñu rejeté ko. Ah, yéen tamit kon boo ñëwee fii neel alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Moo tax lu waay wax baax na. Et Ali woon, Ali woon, rendez-vous jafe na, rendez-vous dafa jafe. Ah, feeram boni. Ah, Ali woon ko haalpulareɓe mbiyata ko feeram boni seeɗa ko joote. Barke Rasulullahi, Yàlla may ñu wér waay. Billahi, seeɗa ko joote. Waaw. Waaw, dama ko xooli feneen, toogi feneen. Fu la neex ngay toog, fu la neex ngay toog. Waaw, fu la neex ngay toog. Ah, Kali dooma jël xaw ma lan commentaire yi, xooluma ko sax depuis sànq nag. Wax dëgg fa Yàlla, maa ngi wax rek. Californie yaa baax booy, xaw ma lan. Dinaa leen woon après dëkk bi. Bàyyi la ma man naan lii. Xam nga fi ma dox, Château Rouge laa dox ba fii. Waaw, après moom leen réew mi ndeysaan. Ah, nga ñëw toog nii rek, gisoo, dafa neex, gisoo. Barke Rasulullah, réew mi ngi nii. Ah, ah, réew alhamdulilahi rabbil alamin gi. Xam nga am na ñu toog fii, bëgguma si sax wax quoi. Ah, garaawul quoi, bàyyil ma bañ ci wax. Muy ay Nabou Dash ak Abdou Nguer yeeg, bàyyil ma noppi quoi, moo gën quoi. Parce que xam nga souvent boo waxee dëgg yenn nit ñi duñu bég. Wax naa ko démb Nabou Dash, ma ne ko yaa ngi Amérique, lii moo la waroon di jënd boisson, di dox si gaar yi, di fël-fëlaale, di sànneeku. Nabou Dash, yaa ngi Amérique, lii moo la war, jënd say boisson, dox ci mbedd Amérique yi, di fël-fëlaale, di sànneeku. Sénégalais li ñuy dund sa yoon bu mu si nekk, parce que ñoom ñoo ko bëgg.
Seen yaay yi ñoo voté, seen papa yi ñoo voté, ñoom en personne ñoo voté. Kon bul ñëw fii tey naan da nga leen di waxal, bul sonal sa bopp. Ñoom ñoo ko bëgg. Gis naa tamit Abdou Nguer ndeysaan, moom métier tailleur la, mais bàyyi na tailleur bi, mu ngi topp rek plateau yi, ñu ne ko meilleur chroniqueur, meilleur chroniqueur. Gars yi di ko jaay rek ba Yàlla tey gis nga woo nañ ko brigade de recherche. Bu ko Yàlla dimbaliwul ba ñu tëj ko, moom rek moo fay wéet, moo fay sonn. Ana Assane Diouf, mu ngi ci kaso bi. Ñan la doon xeexal? Sénégalais yi. Sénégalais yooyu jamono ji ñu ngi ci TikTok bi di tapote naan bofaan bofaan bofaan, naan bu sosal bu sosal bu sosal. Sama gars yi, man de wax dëgg fa Yàlla, ñëpp xam nañ ne man du ma Sonko, du ma Ousmane Sonko, du ma Pastef, mais maa talul toog fi naan sénégalais yi ñu ngi sonn. Ministre yi nañu jël seen doom yi ñu génn ñu kaas. Directeur yi falu woon am alal gu dul jeex, nañu génn seen doom yi kaas. Man li ma doon kaas, kaas naa ko de. Man lay neex parfois rek ma génn ruube Sonko nii rek, mais man sama bopp laay focus de. Waa APR seen ministre yeeg directeur yeeg ñoom ñoo doon bañante seen biir ba seen nguur daanu. Ñoom nañu assumer quoi. Man sama ngañ ñu nekku si quoi vraiment. Man ñëpp xam nañ ne man du ma Pastef, du ma Pastef, du ma Ousmane Sonko, mais aw ma jot toog fii di naan damay saaga Diomaye ak wala Ousmane Sonko. Bu ma neexoon léegi léegi ma def ko, mais man dama focus sama bopp. Nit da ngay focus sa bopp, parce que ministre yi zéro nay milliards, gisoo si kenn dem sax plateau télé di défendre di wax. Amadou Ba mu ngi noonu nekkoon premier ministre, génnul ci télé yi wax, génnul ci rajo yi wax, mu ngi toog. Directeur yi ñoom Mame Boye Diao, gis nga kenn waxut, ñu ngi toog. Yow doomu wala kaana bi nga bëgg génn di kaas, da ngay sonal sa bopp. Ah non, man sama yoon nekku si. Wax dëgg fa Yàlla, lu gën daal ngeen xaar ba 2028 wala 2029 di waaj. Ñii buñ leen neexul ngeen xool ban président moo la arrangé nga votel ko. Mais toog fii di wax naan Diomaye ak Sonko, parfois rek ma ruube leen de, waaye benn sénégalais jaralu ma ko. Parce que boo amee problème yow yaa si wéet. Jamono jooju boo yeng ci TikTok bi, Sénégal guy métti waxuñu si de, ñu ngi naan Mame Bousso Yàlla na jël ndam li, Mame Bousso Yàlla na jëm ndam li. Yow nga nekk fee, nga nekk tailleur, nga ne da ngay xeexal boo yooyu, boo yooyu yëguñ sax yaa ngi leen di xeexal. Sama gars yi, yeewu leen, nekk leen nit. Ana Assane Diouf, mu ngi si kaso bi léegi mu def weer. Da ngeen romb si TikTok bi dégg am na kuy liveal Assane Diouf, libéré Assane Diouf, ñëpp fàtte nañ ko. Ah sama gars yi, nekk leen nit. Loolu laa doon wax Nabou Dash démb. Génnal si li nga ne. Sénégalais dem leen xam de, buñ la tëjee duñ la xeexal, duñ la jooyal. Waaw, benn fan la ñuy ñëw naan libéré Kaliphone, lu si des li yëpp yaay tëdd sa jeel. Non, nekkuma si yooyu sax, nekkuma si yooyu de. Waaw, sénégalais ñoo voté ne 54% xaw ma lan. Ñoom ñooy nekk jamono yi naan dañ leen dàq liggéey ak lekk ñoo dund dafa seer, mais nañu assumer. Ah non, man du aw ma jot bi sax. Ah, aw ma jot bi de, sama kaay laatal de. Nde xam ngeen ne bu ma neexoon léegi wax lu métti Ousmane Sonko, mbindeef mënu si dara. Ku nekk Pastef nekk France mënulul Kaliphone, salaamaaleykum. Ñoom xam nañ loolu sax, mais aw ma jot bi, vraiment aw ma jot bi. J'ai pas le temps. Temps dafa seer sama gars yi. Gars yi di leen di jaay si réseaux sociaux yi naan way tu es le meilleur chroniqueur, tu es le patati patata. Ah, nañ toog rek, nañ toog rek. Mu ngi noonu, mu ngi nii de. Man de sama bopp laa tal. Ma ne ko man de sama bopp laa tal. Barki Rasulaay. Ah yow, Assane Diouf mu ngi si kaso bi def na weer. Ñu bëri yëguñ Assane Diouf mu ngi si kaso bi. Te pourtant fii la doon toog naan dëkk bi dafa métti, dëkk bi dafa métti. Léegi jàpp nañ ko. Booy TikTok bi déggoo kenn ku ne kaale ñu teg ku ne 100 francs pour Assane Diouf dimbali njabootam. Ñoom ñu ngi naan tapoter pour Mame Bousso, Mame Bousso drapeau Sénégal, Orange Money, Wave, tapoter, elle est premier, elle est deuxième, elle est troisième. Loolu lañ bëgg, nekk leen si yooyu. Ndax dëgg fa Yàlla aw ma jot, j'ai pas le temps de. Ah non, soo na ngeen def yéen si jàmm, ça cool. Non, man nekkuma si yooyu, aw ma jot bi sax. Xaaral ma dem toog fee ñu waxtaan tuuti, après ma ñëw jël sama train nag ñibbi nag. Foog naa def naa fi plus d'une heure de temps, non? Xaaral ma wut fee fu ma toog. Def naa fi plus d'une heure de temps. Comme nag saa yu ma bëggee ñëw Paris damay dugg Paris, fu ma bëgg dugg damay dugg. Donc mu ngi noonu ah.
Xaaral ma fu ma toog ñu waxtaan tuuti, ma jëli sama train ma ñibbi. Waaw way sama gars yi, nekk leen nit, nekk leen nit. Waaw, gis ngeen ko, dëkk bee ngi nii, junni nit a ngi fii fël falaale sànneeku. Waaw kay, ah ana modérateur yi? Non, bàyyi leen wax, ku saaga saaga, ku mer mer. Man li may def nii, bëgguma benn modérateur muté tey. Man sama bopp xam nga ne damay bloqué, damay muté, mais téye sama boisson ni di dox nii, day am ñoo xam ne dañuy mer, foog nga may leen loolu nag. Gisoo, xoolal réew mi, gisoo, xoolal nit ñi, gisoo. Ay yéen tamit am na ñoo xam ne lii faaw ñu merci. Man sama bopp mun naa modérateur di bloqué di mute, mais tey moom wax dëgg fa Yàlla dam leen di may loolu. Ay yow tamit nga nekk fii si Paris bi, gisoo si kaw nii la mel, si suuf nii la mel, ñëpp a ngi dox seen soxla, yow yaa ngi dox sa soxla, naan sa boisson. Koo xam ne amul lii nag foog mu mer, mu saaga, mu gedd, mu jooy, mais bu ko lijjanti sax, gisoo. Ah gisoo, ah ama nit bu toogee di saaga, saaga bi du bënn TikTok bi ba ñëw fekk fii mbéj la. Moom loolu la am kay, bàyyi ko, dimbali ko rek. Man de bu kenn mit tey moom wax dëgg fa Yàlla gisuma sax commentaire yi. Man lay neex parfois nit saaga ma tontu ko wala wax nii rek, mais sinon moom ah aw ma sax jot bi. Nekkuma si sax. Waaw waay, dëkk bi daal la ngi nii, yaa du monde, gis ngeen ñu ngi mel ni ay fel. Waaw, gis ngeen policier ngi nii. Mu ngi noonu. Waaw. Mu ngi noonu. Ma ne ko mu ngi noonu. Waaw, policier ngi noonu di dox seen soxla, ñeneen ñi dox seen soxla. Réew sécurité bi, gis ngeen ni ñuy buuxante fi, jot amul, gis ngeen. Ok, fii moom kenn amul jot, gis ngeen ñëpp a ngi buuxante di daw. Gis ngeen fii moom lii fi am, daw rek. Gis ngeen lii de moo fi am, daw rek, daw rek, bopp sa bopp, ku ne di lijjanti sa bopp. Xaaral ma jeexal sama Coca Cola nag, dama bëggoon toog fenn ñu waxtaan ba si kanam, mais là mu ngi noonu. Ah, ma ne ko ah waaw. Ah. Ah.
Choisissez SNCF Voyageurs pour votre carrière. Nous recrutons des conductrices et conducteurs de train pour Transilien en Île-de-France. Envoyez-nous votre CV sur emploi.sncf.com.
Ah. Ça va grand, yaa ngi si jàmm? Ça va bien? Lépp nice.
Réseau yi rek laa lay gis.
Ah waaw, ñu ngi nii de moom, maa ngi live nii, lépp nice. Dégg naa la, amal jàmm, jaajëf. Donc guys, je vous laisse, dinaa live aat ci kanam wala ma génn ci biti tuuti, ma génn ci biti wan leen, wala ba ci kanam am feneen fu ma dem wan leen beneen zone. Ah, xaaral ma wan leen beneen zone. Damay génn zone bi tey, maa ngi woon Gare du Nord nii. Ah, léegi xaar ma génn ci biti, après ma wanaat leen beneen zone, dégg ngeen? Ah ok, waaw, donc mu ngi noonu. Waaw, léegi ci biti bi nekk nii tey am nañu naaj. Gis ngeen taxi de fii, taxi moom gis ngeen Mercedes, gis ngeen, xam nga ni yii sunu ministre yi ñoo koy dawal foofu naan tey réunion ministre dafa am. Fii taxi la fi, 4x4 yi gis ngeen, fii taxi la fi. Barki Rasulaay, réew mi daal la ngi nii.
Tey y a du soleil, y a du soleil. Way way, vas-y monsieur, wala nga ñëw yóbbu ma sax bu la neexee. Barki Rasulullah, jëlal taxi bi. Lii de sunu ministre yi ñoo koy dawal fële. Ñii ñoo liggéey kay. Barki Rasulullah, te Yàlla. Jëlal, jëlal 4x4 bi, taxi la fi de. Gis nga ko, gis nga ko, fii taxi la fi, taxi. Ndeysaan, bu doon réew ma la nag, da ngay gis naan Tafa kaa leen xool faru kumba bi, oto bu mu gaare, oto bu rafet la gaare. Faru kumba bi, billaay, faru kumba bi, oto bu rafet la gaare. Fii taxi la fi, taxi. Ndeysaan, barki Rasulullaay, cey Afrique. Ñun bu ñu gisee oto yi dañuy am ngandi problème. Fii taxi la fi, taxi. Barki Rasulullaay, jëlal. Xam nga ni ñii xamuñu luy ay clando. Ah, maire sa jën yi dafa xeeñ. Jël leen Mercedes yii, ministre yi ñoom Ousmane Sonko yii la ñuy yéeg foofu. Fii taxi la fi, taxi, taxi, taxi. Barki Rasulaay, gisoo gentil Aliou Mercedes, gis ngeen. Barki Rasulaay, naan weew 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 weew, monsieur le ministre mooy jàll, monsieur le ministre. Fii taxi la fi, taxi. Barki Rasulaay, gisoo 4x4 bi tamit gaare taxi. Ñii ñoo développé. Barki Rasulaay, wàcc leen, seen maama ko liggéey. Def leen lu leen neex. Maal bee ngi tëjuwaat te kenn wàcc ko tëj ko. Gis nga, automatique moo koy ubbi, moo koy tëj. Tëjal waaw, chauffeur demal. Barki Rasulaay, ñii ñoo avancé kay. Bu doon réew ma la, da ngay gis taximan ba wàcc ñëw yëkkati maal bi, wàcce leen bagage yi. Bu gaay wàccee mu tëjaat ko naan kan. Mais fii bouton bi ngay bës, affaire bi ubbil boppam. Barki Rasulaay, yéen a dégg de. Ay waay tubaab, ci Yàlla sunu borom nde xaw ma kañ la ñuy am si yooyu. Fii de Dakar, boo eggee taximan ba day ñëwaan fëggal maal bi, fëgg ko bu baax, fëggal, da ngay fëgg waaye da soxna si, fëggal bu baax. Barki Rasulaay, ci Yàlla, naan fëggal bu baax, fëggal. Ma ne ko ay, mu ne nii, ma ne ko ay, ma ne ko ay, ma ne ko ay, fëggal, fëggal bu baax. Ci Yàlla, jëlal biis yi. Barki Rasulaay, réew mi daal la ngi nii. Seen reporter depuis France, Kaliphone Sall. Barki Rasulaay, jëlal beneen taxi bi, jëlal taximan, ñëwal, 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 ñëwal. Toyota bi, taxi bi, cey. Barki Rasulaay, taximan ñëwal nag yow it. Waaw, ñëwal, dama bëgg woon sénégalais taxi yi fii. Waaw, ñëwal, ñëwal, avance, merci, avance, merci taxi. Barki Rasulaay, merci, barki Rasulaay. Eh waaye sunu taxi zone noire yi, ñun kañ la ñuy zone noire yi di wàcc? Senghor ba léegi zone noire. Fii amul ay zone noire ak gris noir. Gisoo, barki Rasulaay, man daal xaw ma kan moo jékki-jékki rek ne taxi Sénégal yi nañ nekk zone noire. Kooku de tooñ nañu. Foo tourné ci réew mi zone noire, zone noire, zone noire. Jëlal, jëlal taxi bi, jëlal, jëlal. Barki Rasulaay, tout blanc Njaay taxi. Barki Rasulaay, ci Yàlla. Taxi man arrête, génn ma dëkk bi. Barki Rasulaay, yéen a mën kay. Jëlal bus bi. Waaw waaw. Ah, sama gars yi, maa ngi dem beneen zone, maa ngi yëg train bi, après dem beneen zone, ñu laay vaat ci kanam, du dëgg. Waaw, yéen xam naa ni man ngeen di topp, man it yéen laay topp. Yéen na seen jàmm yàgg rek. Waaw, fii mooy gare du Nord. Waaw, réew mi ngi nii tey am na nu naaj. Gis nga xaj bi mu ngi mel ni, gis ngeen, barki Rasulaay, li mu leen doon wax keroog la rek. Fii xaj dafa am droit de. Barki Rasulaay, gis ngeen xaj bi set huit, day sangu, day am carnet de santé. Cey Yàlla, ay Yàlla sunu borom. Xaj de bu doon Sénégal fële ba booy jël ab xeer rek, ma ne ko jël ab xeer rek daal di tëmbal. Fii de bés boo tëmbalee xaj xeer, kaso nga jëm, kaso direct. Barki Rasulaay, jël leen ñii. Ah, asamaan yi sax bokkul, ma ne ko asamaan si sax bokkul. Jël leen, barki Rasulaay. Yéen ñi nekk Pikine Caaro yi, xool leen seen asamaan yi foofu ndax mu ngi weexee nii. Barki Rasulaay, jël leen, xool leen rek, après ngeen wax ma. Yéen ñi nekk Yëmbal ak Puut ak Buun, yéen ñi nekk booru Mbëbës, génn leen rek ne ma Kaliphone sunu asamaan si kay nii la setee wit. Barki Rasulaay, ñii Yàllaa leen bëgg kay. Barki Rasulaay, dafa setal seen réew mi, setal asamaan si, setal xol yi, setal tëli yi. Est-ce que ci Yàlla, non, ci Yàlla sunu borom, ah cey mu ngi noonu sama gaay. Maa ngi dem jëli ji train ba si kanam. Ah, ma demaat beneen zone, ma live leen beneen zone. Du dëgg, du bëgg ngeen ma bàyyi waa Pout? Non, bàyyil ma tudd waa Pout rek. Barki Rasulaay, léegi man Je vous dis kon ba si kanama. Yaakaar naa ni def naa fi 2 heures de temps, du dëgg, depuis ba ma jógee Château Rouge ba léegi. Ah, donc mu ngi noonu. Ah ok, damay bañ naan ay nit naan way Kaliphone ba mu demee biir Paris taxawul, taxawul sax, dafa live rek daw dem. Foog naa def naa fi plus de 2 heures de temps, yéen ñëpp seen kanam. Donc nag léegi ma dem jël yi train dem beneen zone pour kañe yi di wax rek ay bu ma la gisee pare rek, boo tourné pare rek, foo kii wak si TikTok bi la ñuy toog di ŋaang rek, di wax rek, di wax rek, di ŋaang rek, di yuut rek. Ok, mais mu ngi noonu. Allez, je vous laisse, je vous dis au revoir. Ah, ma dem jëli ji sama train ba si kanam. Ah, c'est cool. Ah ok, on est ensemble. Allez, ba si kanam inshallah. Waaw, réew mi daal la ngi nii. Donc ba si kanam, si kanam dinaa live at beneen endroit fii ak 15 20 minutes. Ah, fekk ma chargé waale sama téléphone, après ñu dem beneen endroit. Yéen lu ngeen bëgg yàlla na doon jàmm. Yéenay kali kali mooy yéen. Donc d'ici 20 minutes, 30 minutes defaat beneen live rek ruubee, amuñu temps. Sama waa team, kontaan ngeen? Ah, Sénégal ci xol. Ah, sama waa team, dégg ngeen noo kontaan ngeen? Yaay baayam. Waaw, lii ngeen di xaar ci Kaliphone, mu ñëw fël falaale sànne dem fu ko neex, tourné fu ko neex. Ok, fël falaale waale fu ko neex, mu sàndeeku waale fu ko neex. Waaw, ngeen gis ko noonu, ngeen gis ko noonu. Donc d'ici 15 minutes yooyu rek incha allah ma jël train. Ah, incha allah, parce que bu ma wàccee fële fu may jëlee train, réseau bi day daw. Ma ne bu ma wàccee fu may jëlee train bi, réseau bi tam mu daw. Te boo yegee train bi tamit réseau bi day daw. Sinon sax même day daw, sinon sax même day daw, sinon sax même ba ci biir train bi sax mën naa leen live laale ngeen di gis. Donc mu ngi noonu, gis ngeen de, kër yee ngi ci kaw, mais fii ñu ngi si suuf. Boo ñëwee suuf ay centre commercial ak train yi ñu ngi daw si suuf a suuf. Gisoo benn train ngi ne le, gis ngeen benn train ngi ne le gaare, te ci kaw a kaw laa jóge. Léegi lii mooy centre commercial ak magasin yëpp ci suuf la nekk pax. Ñii dañoo liggéey, barki Rasulaay. Ñii ma ne ko ñii dañoo liggéey, ñii xamuñu dara caaxaan. Attends, xaaral ma wàccee fii. Donc mu ngi noonu. Yàlla bu réseau bi daw nag, bu dawee rek mu ngi noonu. Gis ngeen da ngay wàcc si paxu kaña gi si suuf a suuf pour nga jëli ji train. Ñii ñoo xam aduna. Gis ngeen train ngi noonu di dem, gis ngeen, barki Rasulaay. Te ci kaw a kaw laa jóge. Immeuble yi ñu ngi ci kaw ak magasin yi. Léegi fii si suufa, léegi fii si suufa, léegi fii si suufa suufa suuf la train yi di daw. Ci yàlla ba. Waaw, xaaral ma train bi di ñëw dans 3 minutes, gisoo. Ah, yàlla baax na, ma ne ko yàlla baax na. Train war na ñëw dans 3 minutes, bu ñëwee ma yegg si. Waaw, gis ngeen de, lii si suufa suuf la, ci suuf. Barki Rasulaay. Ma wax cordialement sama gars yi, cordialement. Bon, sama gars yi daal ay tooñkat lañu, nee nañu waxal cordialement. Gis ngeen ñii si kaw la ñu jógee. Waaw, ne ko train beegi nii, gis ngeen ko. Waaw, après ñu yëg. Mu ngi noonu. Allez, je vous laisse ba si kanam. Ah, ba si kanam tuuti incha allah. Gis ngeen. Ah, donc si kanam sama gars yi. Allez, jàmm si ñëpp. Mu ngi noonu, gis ngeen nu mu bëree nit. Mu ngi noonu. Waaw, amul buuxante, amul dara, ñëpp ay taxaw. Waay, waaw, bii du taxaw, train bi taxawul, bi taxawul. Xam naa beneen a ngi ñëw. Bi taxawul, taxawul, day dem garage. Mais daal gis ngeen, ñu ngi si suufa suufa suuf, si paxu kañe yi.
Waaw, train bi romb léegi day dem garage quoi, léegi beneen ñëw. Ma ne ko léegi beneen ñëw. So beneen côté bi am na benn bu ñëw na le, mais bon, bàyyil ma xaar bi di ñëw fii wala ma yëg ci bee rek, bu ma yëg baax. Ah, bii bu ñëwul xaar ma yëg bee, pardon, xaar ma yëg bii. Man bu ma yëg arrangé na ma. Ma ne ko man bi ma yëg arrangé na ma. Yo yëpp train la. Donc gars yi, bu ma yéegee rek damay coupé nag, parce que train buy daw réseau bi day daw. Mais si kanam ñu déggoo. Ah, jërë ngeen jëf cordialement. Waaw, train étage bu la nee nga dem suuf, bu la nee nga dem si kaw.